Tey damay noppal.
Tey moom escalier yi dinañ jaajëf sama waay.
Tey damay bëggee.
Tey moom da ngay bëggee.
Jaajëf.
Merci.
Borom jam si Dugar pàcc mujj bi li yéen kaay xëy fësal Rahmatullahi ci bundooy.
Omoexpress.com, c'est Omo Group bi leen indil promo spéciale Tabaski ci produit électroménager, téléphonie ak électronique, moo leen di may seen revue de presse.
Dikkati naa. Professeur Mary Teuw Niane mbaa doy bëgg yeewee ko. Tribune yéene kaay ne ma en tout cas fa mu nekkoon moom jugu fa ci xeex gi muy xeex ñetteel bi mandat bu président Macky Sall. Moom professeur Mary Teuw Niane nekkit PCA bu Petrosen Holding daal dinay bàyyi président Macky Sall. Bés bi le jour ne ko déedéet, ndeel nekkoon PCA bu Petrosen Holding, ndax nag moom Mary Teuw Niane mii daal dinay démissionné. Tribune yéene kaay daal di may xamal ne Mansour Faye dee su ko génnee ci gile coow. En tout cas coowal troisième mandat bi daal moom gaayam yi ñoo ngi koo bëgg a daganal te jaarul yoon. Bés bi le jour daal di xam le ni moom kay professeur Mary Teuw Niane ab opposant la boo xam ne mi ngi ci biir nguur gi. Tepp tepp nag ma ngi koy def moom Mary Teuw Niane, waaye mi ngi rocceeku ndànk ci nguuru Macky Sall bi. Yéene kaay bi daal di may xamal ni moom Mary Teuw Niane sax dem na bay xam le ni na gaa yi dem woteel Yewwi Askan Wi. Tribune yéene kaay ne ma du moom rek mooy xeex ñetteel bu mandat bu président Macky Sall bi. Moom Bougane Gueye Dany mi ngi ci tournée goo xam ni maar day taali, mbooloo mag xumbaay ma daal di koy topp. Bougane Gueye Dany ne NTM laa woote, non au troisième mandat bu président Macky Sall. Bougane Gueye Dany nag ni ki démb diggante boulevard Centenaire, cortège bi daal di jaar Petersen, avenue Faidherbe, salle de vente ak marché Sandaga. Waa Gëm sa bopp dugg biir kër sëriñ bi, mbooloo mu takku nag daal di ko fay teeru. Waa Gëm sa bopp, l'évidence yéene kaay xamal ma ni daal dina ñuy tontu Alioune Ndoye de, xamal ko ni nag kenn mënta tere Bougane mii génn ci mbedd mi campagne opposition bi. Bougane ci lii quotidien ne moo tax opposition bi war a boole seen doole nag, dolli cere yokku ñeex ngir ñu mën a xeex président Macky Sall mii. Direct News dama waa Gëm sa bopp day ña ngay jori xeer Aliou Ndoye fu ne. Moom Bougane Gueye Dany daal di xam ne ci Tribune yéene kaay ne man bu ma kenn tooñee damay bàyyi bañ mat fukk ma boole dóor. Bougane ne aw ma lu may wax ak Aliou Ndoye, bàyyi ba di président Macky Sall laa amal coow. Bougane ne Aliou Ndoye moo la gën a xam ni nag day ñàkk Ndakaaru jël Joob Sangomar bi. Lii tax nag mu dugal ci làmmiñam Bougane, waaye yàq na ko ndax kenn mënta teree mu am defet ci Ndakaaru. Tribune mel ne ku naan man élection yi bari na fitna daar daar, daal dinañu attaqué cortège bu bokk gis-gis ca Bakel, tête de liste ba daxas si laa ñu daal di koy gaañ, 16 ndaw ñu daal di leen di yóbbu garde à vue. Libération yéene kaay ne ma Ousmane Sonko day la mu nekkoon jógu ca, daal dinay xam le ni nag ñàkk woteel liste yaa wàllu wii mooy woteel président Macky Sall. Moom Ousmane Sonko ne la ma waxoon del tuuma ci ginnaaw benn yoon. Opposition bi opposé wu ci biir opposition bi la, ñoom nag ña nga xam ne wax naa leen ko nañu encaissé te souffrir ndànk. Ousmane Sonko ci Vox Populi ne ñenn ci ñoom day bëgguñu dégg lii, waaye nag nañu encaissé, ndax nag ab opposition boo xam ne suba ak ngoon, guddeeg bëccëg doo wax lenn luy naqari président Macky Sall, ci Ousmane Sonko ngay xëy di fa gontu. Loolu mooy opposition bi opposé opposition bi. Moom Ousmane Sonko di artu administration territoriale bi, xamal leen ni duñu nangu benn yoon ñuy sàcc élection yi. Bu leen président Macky Sall woowee ak lu mu leen mënti wax, bu mu tax benn yoon ngeen di jalgati lu leen yoon mayul. Élection yi nag daañu nangu résultat yi bu nekkee leer na naññ, waaye bu nekkee am na ay jiixi jaaxa ngeen ni dañoo ñàkk, duñ ko nangu. Sàcc élection yi, Ousmane Sonko ne moo yëngal réew mi rek, daal di koy taal ndax duñu ko nangu. Waaye yeneen liste yi nañu jël, ndax ay liste président Macky Sall lan. Moom docteur Abdourahmane Diouf ci Libération yéene kaay ne kàcc moom mook bêtise yam, boo ca nekkee doo ca gaaw a génn, da ngay teg ni yaa ngi ci dëgg. Le vrai journal ne nañ ko wax te déedéet, communication bu Ousmane Sonko bi jafe-jafe dëgg la am. Critique yéene kaay daal di xamle ni ñoom yeewi day seenu projet bañ nekkoon ñoo cay yeeweeku ndànk-ndànk, ña ngay xëccoo kuy jiite ci kanam ak ku fay des, waaye tam seeni allié di leen trahir ndànk-ndànk. Source a ne ma iPhone la ñu woote woon ne ngir njàppandal façon yéene collecté 50 million ngir mën a amal campagne ba, waaye xaalis bi seeni représentant yi nekk ci bureau de vote yi lañ ko fas yéene séddale. L'Observateur ne boobu day Benno Bokk Yaakaar ca Ndakaaru xeexoo la daal di mujjee seen meeting bi nga xam ne amaloon nañ ko fii ci Médina. Vox Populi ne ma sangee xoox moom Mimi Touré nga fay fa rafetlu bu baax a baax taxawaayu soxna yi ci boobule gox. Direct News daal di may xamal ne Amadou Ba day ma ngay doxal diggante Massalikul Jinaan, Parcelles Assainies, Mermoz, Kokki ba Saint-Louis. Ab VSD bu doy waar la Amadou Ba amal ca Massalikul Jinaan. Moom imam bi daal dina ko fay ñaanal. Ay association yoo xam ni Manga 2 moo leen jiite di jàppale Amadou Ba. Amadou Ba ne Serigne Modou Kara ak njabootam dalal nan ma dalalu jàmm gu neex lool. Amadou Ba ca Kokki ngir defar la délégation Benno ba yàqoon daal di zappe daara ca Kokki, daal dina fay sàkku ay ñaan ngir président Macky Sall ak Sénégal. Moom ministre ba woon di Amadou Ba jàppale si Mansour Faye ba maar day taali ca diwaanu Ndar. Boobu ci diwaanu Mbuur it Mimi Touré daal dina fay jaar. Ca Malicounda Maguette Sène daal di koy mobiliser ba maar day taali. Mimi Touré daal di cay bég lool. Ca Mbuur Saliou Samb ak Mahmoud Saleh daal di dalal Mimi Touré ci tapis rouge. Le Témoin yéen kaay na ña nga jëm ci 14eelu législature bi, waaye 13eel bi day scandale la fi bàyyi, jaare ko ci faux billet ba ci trafic bu passeport diplomatique, ci ay député yu ñuy tuumaal viol, ak itam 300 impôt yoo xam ne député yi moom la ñuy fay. Législature bi ñu génn ñàkkul scandale. Le Quotidien scandale banque seen ode ak grève bi nga xam ne daal dinañ koy amal, ñett ci syndicat daal di xam le ni bokkuñu ci. Dakar Times ne boobu day jafe-jafey engrais boo moytul dina andi jiixi jaaxa ci nawetug ren gi. Mbay mi daal bu baaxee ci Yàlla la. L'info yéene kaay daal di xamal ne boobu diwaanu Thiès day moom président Macky Sall ma ngi leen di neexal. Quartier Mbour 4 ci boppam la président Macky Sall bëgg yokku. Déclassé na nag lu toll ci 484 ci hectare. Le Soleil yéene kaay ne ña nga ca nawet ba de, ONAS di ca def liggéey bu am solo. Directeur ba di Ababacar Mbaye daal di xamle ni mobiliser nañ ay moyens yu bari ngir nag teggil askan wi jafe-jafe. Bu dee teggeekuwul ba jeexit, wàññi nañ bu baax a baax la waroon am ci mbënd mi. Vox Populi daal di may xamal ni ca Kuunun moom ab père de famille moo fa daal di ñàkk bakkanam gannaaw bi nga xam ne doon pompe ndox ma, courant ba mas ko mu faatu. Sud Quotidien daal di may xamal ni 2 at a ngi nii gannaaw bi nga xam ni Babacar Touré làqu na ak léegi. L'Observateur ne ma kaay ci tës bi, xale bu góor bii day ab corom bu am 16 at lay jël nag di ko loué benn étranger bu am 53 at. Xale bi saa.